Jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy suivre, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaan jàmm, ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Amal nañu julli Tabaski édition 2026 fii ci Jannatul Maxwa, ci jumaay Serigne Cheikh, jumaay Serigne Béthio, ci nga xamante ni ci loxoy Serigne Cheikh moom Serigne Sall nekk, mu jiital ci Serigne Mourtala, mu taxaw li nga xamante ni moom moo di julli gi ñu amal ko comme ni ñu ko daan defee, macha Allah, ci jàmm. Ñu taxaw ak Seydina Aline Kébé, moom it mu ñëwoon teewe si julli gi comme ni ko jullit yëpp defee. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar la, ñaanal la jàmm, ñu ngi lay ñaan nga nuyoo ak askan wi.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, jëwriñ, di la ziar, di la balu àq yow ak ñi nga àndal ñëpp, di balu àq ñëpp tey baal ñëpp, di ñaan Yàlla mu may ñu julli it bi ñu fekkewaat ko déwén, fekkee ko ay at yu bëree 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 bëri. Donc am nañ mbégte bu rëy a rëy tey teew fii ci Jannatu Maxwa, fii ci julli gi, comme niñ koy defee chaque année, ngir def li nga xamante ni Yàlla moo ko digle, muy sunna si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. J'espère que Sénégalais yëpp, fépp fu ñu nekk, julli nañ ci jàmm ak salaam.
Macha Allah, muy la am solo. Tey jii ci xutba bi ñu dégg sëñ bi mu jël ponk yi am solo, muy fo ak caaxaan ak yu mel noonu. Bari gi mu bari ba nit ñi fàtte ne dañuy dellu seen borom. Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat biñ ci am mooy rek déjà ñu ngi santaat bu baax a baax sëriñ bi, di sant Sëriñ Saliou Mbacké ci boole gim ñu boole ci njaboot gi, ba ñuy fàttali li nga xamante ni mooy li am solo. Te sëñ bi daan na ko wax souvent, mooy bu ñu fàtte mukk li ñu fi indi te bàyyi ñu fi, muy Yàlla suñu borom. Kon kaw suuf, ñun jaam yi, Yàlla daf ñu fi wàccee ngir ñu jaamu ko. Voilà, kon jaamu Yàlla rek moo ñu indi ci àddina te moo ñu fi bàyyi, te loolu doon na loo xamante ni kenn ci ñun waru ko fàtte. Fàtte giñ koy fàtte ak matadi gi doomu aadama matadi nag moo tax ñuy taqoo ak sëriñ bu mat sëriñ, wala di taqoo ak téere suñu borom bi, wala di taqoo ak lépp loo xamante ni ponk yi lislaam yi, julli, woor, natt asaka, ak lépp loo xamante ni rek daf ñuy delloowaat ci suñu borom te daf ñuy fàttali suñu borom. Maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax ni sax Yàlla du ko ñuy fàtte ba koy fàttaliku. Kon pomoom ak caaxaan lu jara moytu la, loo xamante ni la jëmewul jaam bi fenn, yóbbu ko fenn, ndax jaam li koy jëriñ mooy jaamu boroomam, te ñun murit li ñuy jëriñ mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nañ ci nekk te góorgóorlu ci suñu kemtalaay kàttan, waaye it jàmbaar amul, ku ñu dimbali moo am. Kon li am solo dëgg-dëgg mooy ñu wóolu sëriñ bi, takkook sëriñ bi, bàyyee ko suñu bopp te nekk ci li sëriñ bi nekk. Ndax nit moom, boo ko yaakaaree àdduna ak àllaaxira, da ngay nekk ci li mu nekk. Boo ko gisatul, nga nekk ci lim la bàyyee ak lim la digal. Te ñun am nañu Sëriñ Muntaxa, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ñëpp gis nañ ni mu mel ci yoonu murit, ni mu mel ci lislaam, fi mu teg lislaam ak ni ko lislaam toll, ak liggéey bii di liggéeyu maamam bi mu ko bàyyee mu naal ay naalam, nu ko liggéey bi toll. Loolu yëpp nag, yaakaar naa ne bu ci murit bi tënkoo, nekk ci, jël sëñ bi def ko royuwaay, du doo juum, doon tal sax am po ba ciy nekk. Kon nañu niwaat jàkk sëñ bi, nekk ci sëriñ bi te nekk ci li sëriñ bi nekk.
Macha Allah.
Yaakaar naa ni loolu mooy dimbali taalibe bi, te loolu mooy ñuy tàqale ak lépp lu nga xamante ni safaan la.
Macha Allah, muy la am solo mu wax ci tolluwaayu réew mi ak liñ jàpp ne moom moo koy jagal. Loolu, Seydina Aliou, ban xalaat nga ci am?
Waaw, réew mi moom, sëñ bi wax na ko, li koy jagal mooy doomu aadama yi. Waaw, balay réew mi di jag, foog nit ñi jag. Waaw, foog nit ñi defaru. Moo tax xutba bi am solo ak waxtaan yi nga xamante ni moom la sëñ bi di waxtaan ak taalibe yi, ndax nit moom fekk defaruwul du mën a def, du mën a defar dara. Kon foog doomi réew mi tàggataat seen bopp, defaruwaat ci maanaam wàllum patriotisme, ci bëgg seen réew, waaye it ñu defaruwaat ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum njub, ci wàllum mandu, ci li nga xamante ni moom la askan wi moom te ñëpp bokk ko te ñëpp war ci yem, ba nga xamante ni buñ la dénkee liñ la dénk te waa réew mi moom ko, di nga ko def ni nga ko di nga ko def fi nga ko war a def. Buñ la sàmmloowee ngir waa réew mi, di nga ko sàmm. Buñ la maanaam daal, lépp looy def rek ci wàllum liggéey, nga nekk ci état, nga nekk ci nguur ak loo mënti nekk, nga mu doon loo xamante ni da nga ciy sédd sa borom. Ragal Yàlla dafa am solo ci way politique yi, dafa am solo ci ñi nga xamante ni tey jii ñoom la ñu dénk réew mi, muy ñun.
Ba nga xamante ni lépp lu ñuy def rek, buñ ko sellalee, teg ko ci yoon, dina jëriñ askan wi. Te loolu nag li koy maye nag mooy defaru, ragal Yàlla, nekk ci diine, te xam ni nu ñuy gérer alalu réew mi tey jii nii, bu ëllëgee dinañ ko layoo. Kon loolu mooy message bi nga xamante ni moo jëm ci ñi nga xamante ni ñoo yor réew mi, ŋànk réew mi, te Sénégalais yi yaakaar leen, dénk leen li nga xamante ni mooy li doxal réew mi. Li ci des nag mooy Sénégalais yi ci seen bopp, kenn ku nekk fi nga toll, nga gëm, nga am gëm-gëm bi, am pas-pas bi, bëgg réew mi te jàpp ci réew mi kem sa kàttan, ci fa nga féete ak ci fa nga nekk. Nga fexe ba sa acte yi ngay def tous les jours, maanaam acte yi ngay posé ak jëf yi ngay jëf ak jokkalante yi ngay jokkalante ak nit ñi ak liggéey bi ngay liggéey ak liggéeyloo bi ngay liggéeyloo ak nit, àq yi ci am ak lépp, nga sàmmonteeg mbooleem charte yi, sàmmonteeg mbooleem li nga xamante ni moom la la sa diine digal. Parce que diine yëpp, nga nekk ci diine l'islam, nga nekk ci diine chrétien, valeur yi ak li ñuy nangu ak li ñuy dàq ci wàllum jikko, ci wàllum nekkin, lépp benn la. Kon loolu lépp lu jara sàmm la ngir réew mi ñu bëgg a tabax, ñu tabax ko mooy réew moo xamante ni dafay moom boppam, réew moo xamante ni dootul dépendre ci Banque mondiale wala ci FMI wala ci biti, réew moo xamante ni tamit li koy développé ci biir réew mi lañ koy jëlee, maanaam richesse yi réew mi am ci biir suufam, am ko ci biir géej gi, ak doomu aadama yu baax yi réew mi di tëgg. Loolu yëpp buñ ko boolee dafay mën a defar Sénégal boo xamante ni Sénégal buy am koom lay nekk, Sénégal bu suqaliku lay nekk, waaye Sénégal tamit boo xamante ni la dañ koy bàyyee suñu ay njaboot ci anam yi gën, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, ñu jeexal suñu kàddu ci li tëj bopp nit ñi bari, muy diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Boo amoon conseil boo ciy jox nit ñi wala loo ciy dalale seen xel, lan lay doon?
Waaw, loolu li ma ciy wax rek mooy nañu ñëpp taxaw jàppale ki nga xamante ni tey moom mooy le président Ousmane Sonko, parce que nag moom mooy ki nga xam ni moom moo porté woon le projet PASTEF, jiite ko, def ci li nga xamante ni moom la war a def yëpp. Am ay gàllankoor yoo xamante ni nguur gi fi nekkoon teg na ko ba mënul nekk président de la République. Sénégalais yi ko wóolu woon yëpp topp ko, yaakaar ko, mu joxoñ leen le président de la République actuel Bassirou Diomaye Faye, ñu topp ko, votel ko ba tey mu nekk président de la République. Ay jafe-jafe am na seen diggante nag, waaye jafe-jafe yooyu li ko indi lenn képp la, mooy président Ousmane Sonko dafa gis ni li ñu diggee woon ak Sénégalais yi, li ñu waxante woon ak Sénégalais yi, yoon woowu noonu des nañ cee tegu. Dafa am loo xamante ni mooy li ma wax sànq rek, dige bor la. Askan wi li ñu leen dig waruñoo waroog ñoom, waruñoo waroog loolu mukk. Askan wi li ñu leen dig faw ñu matale ko, mooy fexe ba bonne gouvernance ñu teg ko ci réew mi. Bonne gouvernance boo ko déggee mooy fexe ba li askan wi moom ñu jëfandikoo ko ci ni mu gënee, te ñu raxas ci suñu ay loxo ba mu set wecc, jële fi ger, jële fi luubal alalu askan bi, jële fi yàq, jële fi foye li nga xamante ni dañ koy lebi ci biti wu ñëw war ko def ci réew mi, ñu damm ko suñu ay poche ci lu ci mel ni ay fonds noir wala ay kees yoo xamante ni ay kees yu opaque la, ba nga xamante ni kenn mënu ko contrôler tey, kenn xamul luñ ciy def, et cetera, et cetera. Lépp lu jëm ci wàllum bonne gouvernance, lépp lu jëm ci wàllum bor bi nga xamante ni dette cachée la aussi, le président Ousmane Sonko en tant que premier ministre dafa waxoon ni bor boobu noonu du ñu nekk lu ñuy restructurer, dafa nekk loo xamante ni dañ koy fay ci niñ ko mënee, waaye dañuy organiser ci réew mi plan de redressement économique et social boo xamante ni mooy créer richesse yoo xamante ni ci biir réew mi dootuñu soxla fu ñu jógee rek daw dem lebi Banque mondiale wala FMI mu yokk bor bi ak di gën a dugal réew mi ci guuta. Mu wax ni aussi de contrat yi nga xamante ni daf fee nekkoon yépp ci pétrole beeg gaz bi ak ci mine yi, nga xamante ni contrat la yoo xamante ni dañ ko salfaañe woon, defee ko noo xamante ni ci waa bitim réew la féete, la gën a féete, njëriñ la fa ci ñoom la gën a féete. Mu fexe ba contrat yooyu ñu renégocier waat ko ba Sénégal liñ ci war a am mu am ko ci, et cetera, et cetera. Ak aussi reddition des comptes, maanaam ñi jël alalu réew mi nekk ci réew mi def ko ay biens immobiliers wala ñu def ko ci ay compte offshore wala ñu jël koppar yi def ko ci ay paradis fiscaux, ñooñu ñëpp ñu topp leen, def reddition des comptes, récupérer alalu réew mi, delloowaat ko ci Sénégalais yi. Ñi nga xamante ni faatoon nañ leen Ñu nekk ay doomi Sénégal, doon xeex, doon résister ngir seen réew, ñu faat leen, lor leen, lor seen njaboot. Ñooñu ñëpp ñu fexe ba delloowaat justice, delloowaat état de droit. Je pense que ni loolu moo taxoon Sénégalais yi voteel ñu, loolu moo taxoon Sénégalais yi ànd ak ñun. Te président Ousmane Sonko gis na ni loolu sooxe na bu baax a baax, yéex na te am na ay gàllankoor yu bëree bëree bëri, ba tax président de la République ak moom seen diggante demeetul noonu, ndax ay principe la, ay différends de principe la yoo xamante ni c'est yu fondamentaux la. Donc tey premier ministre wàccee nañ ko, muy le président Ousmane Sonko. Heureusement moom moo am légitimité populaire ba am aussi majorité parlementaire avec le parti PASTEF, te loolu may na ko tey mu delluwaat Assemblée nationale, jëlaat poste député, mais aussi nekk président de l'Assemblée nationale. Bureau bi fal ko président de l'Assemblée nationale. Mu nekk nag un pouvoir institutionnel très important, parce que c'est le deuxième pouvoir de l'État dans le régime semi-présidentiel où nous sommes. On a l'exécutif avec le président de la République, mais on a aussi le législatif avec l'Assemblée nationale. Donc ñaari pouvoir la yoo xamante ni ku nekk tey fu mu toll nii nag dafay jouer rôle am dans le cadre de ce qu'on appelle la cohabitation. On souhaite nag que ça soit une cohabitation douce, mooy que ñu mën a ànd, institution yëpp di dox, ñu liggéey defar réew mi, te li nga xamante ni mooy jafe-jafe ak wuute yi nga xamante ni am na, mu bañ a gàllankoor li nga xamante ni mooy économie réew mi, bañ a gàllankoor doxinu institution yi. Te loolu président Ousmane Sonko ci discours am Assemblée nationale wax na ko, nee na dina fexe ba nga xamante ni daal Assemblée nationale dina jouer rôle am. Du nekk Assemblée nationale boo xam ne dafay ñëw di taxaw rek, lu président indi ñu ni baaxul. Lu mu indi assemblée lu baax, muy loi bu ñu war a voter wala réforme bu ñu war a def, majorité Pastef, majorité parlementaire dina ko accompagner ba réforme yooyu ñu def ko. Bu dee nag loo xamante ni la bokkul ak projet bi nga xamante ni moom la ñu am ak li ñu dig Sénégalais yi, dinañ ko saytu, liñ ci war a joyanti ñu joyanti ko, liñ ci war a dindi ñu dindi ko. Mais désormais dañu bëgg Assemblée nationale boo xamante ni en tant que pouvoir à côté du pouvoir judiciaire et du pouvoir exécutif, mu jouer pleinement son rôle du contrôle de l'action du gouvernement, de l'initiative de la loi, mais aussi mu mën a mener les réformes nécessaires pour pouvoir porter le développement de notre pays.
Macha Allah, yan kàddu ngay tëjee ak tàggoo ko askan wi?
Waaw, kàddu yi may tëjee mooy kàddu ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi, Yàlla sàmm Sénégal te sàmmal ñu aussi le président Ousmane Sonko ba li mu bëgg ci Sénégal mu mën ko am. En tout cas ñi ngi ñaan Sénégalais yëpp ñu taxawu ko, jàppale ko, ndax jàmm la bëggal réew mi, naataange la bëggal réew mi, ay xéewal la bëggal réew mi. Te incha Allahu rabbi, yoon woowu mu tegu ba Sénégalais yi teg ko fi ñu ko teg, dina continuer di fa tegu. Te ñu ngi ñaan Sénégalais yi ñu gën ko accompagner, di ñaanal suñu kilifa diine yi, suñu Borom yàggal leen fi te may leen wér, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te naal yi mu naal di ko liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, te jumaa yi Tuubaa ji bokk ci, li mu ci yéene yépp Yàlla na ci am lu fuuxe njortam. Yàlla bàyyil ñu ko fi ba ci kanam a kanam a kanam ci barke Cheikhul Khadim. Di balu àq ñëpp, tey baal ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.